Dal leen ak jàmm. Yéen kay xëyee tey lu ci ëpp nag ci dogal gi nga xamante ni Cour suprême jël na ko ngir daal di dàkkal arrêté yi nga xamante ni ministère de la Communication mi ngi ci doon àddu jëmale kook rek média yi. Ndam la Sud Quotidien moom la fësal ci xëtam bu njëkk. Vox Populi di ko feelu ni nag lu jëm ci plateforme d'identification entreprise de presse yi ak fonds d'appui du développement de la presse yooyu yëpp nag, Cour suprême jot na dàkkal arrêté yi nga xamante ni ministre de la Communication mi ngi ko doon àddu ngir jëmale ci lu nu mel. Leneen loo xam ne mën nañ ko waxtaane itam bokk na ci mbiru ASER. Thierno Alassane Sall yematul fii ci Sénégal. Jamono ji diaspora Europe waa task nekk foofee ca Espagne ñooy sàkku ñu indi ab leeral ci nan la ASER jëfandikoo 37 milliards ci suñuy koppar. Délégation bu gouvernement sénégalais bi récemment dafa dem ci Espagne ngir nag daal di addu ci lu ni mel. Waaye nag Thierno Alassane Sall nee na xeex bi nga xam ne tàmbali na ko du ci tàyyi benn yoon ba keroog ñuy indi ab leeral ci lu jëm ci wàllum courant googee. L'évidence da ci indi sax ab leeral di xam ne rek ne lu jëm ci wàllum électrification rurale ak 37 milliards yooyee jamono jooje terewul lu toll ci 1006 dëkk yoo xamante ne ñu ngi ci lëndëm bu ne kurus. Kon nag ana fana 37 milliards yooyu fan la daal di jaar? Thierno Alassane Sall ne lii daal du ci tàyyi benn yoon, dina dem ak ñoom ba ñu indi ci ab leeral. Leneen loo xam ne mën nañ ci àddu, Le Soleil national xamal ñu rek tournée économique bi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina ko amal 5 fan nag ca Casamance, 20 fan jàpp 25 ci weeru décembre. Ca conseil des ministres niki démb, njiitu réew mi jot na insister ci wàllum dal waaye fexe ci wàllum transformation consensuelle ak enseignement supérieur. Jamono jooje njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko jot na présenté résultat yu njëkk yoo xamante ne xel mën na cee jël. Le Quotidien moom ñëw ak ñun ci wàllum coopération judiciaire diggante France ak Sénégal. Yacine Fall jot na dàkkal extradition bu ñu ne moon a amal diggante Madiambal Diagne ak kii di Doro Gueye, ndax garde des Sceaux, ministre de la Justice, dafa daal di gis daal de France dafa lank ne duñu indi Doro Gueye ak kii di Madiambal Diagne. La Turbine di ko feelu di xam ne dossier yi daal dafa bari ay njuuj njaaj, ñu dem sax ba jàpp ne wàllum deal am na ci mbiru Madiambal Diagne. Gouvernement bu Sonko dàkkal na extradition maanaam 12 doomu France yoo xamante ne dañ leen waroon a delloo. Sonko ak ki gouvernement di xam ne bépp réew boo xam ne dafa lank ne du extradé ay doomu Sénégal am, ñoom itam noonu la ñu defee, duñu indi benn doomu Sénégal. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci visite Sénégal fii ministre émirati bu yor wàllum nag commerce, pétrole ak hypnotisme pouvoir nga xamante ne jamono ji loolu la ñu daal di waxtaanee. L'Observateur nag moom dafa ñëw ak ñun ci mbir bu yéema bu jur coow jamono ji ñëpp di ko waxtaanee, di wàllum serviette hygiénique yi nga xamante ne daal ñu ngi ci benn usine bu koy defar. Ñu gis ne daal nag agence sénégalaise bu yëngu ci wàllum nag produit pharmaceutique moo def nag gëstu bi ba gis ne produit yooyu ñi di ko jëfandikoo rawet na xale yu jigéen ñi. Révélation bi directeur bu inspection pharmaceutique ci Sénégal ñu ko daal di xam ne bari na ay produits yoo xamante ni dañoo périmé te gënul benn yoon nit ñi di ko jëfandikoo. Coowal gi daal di bari. Libération ci loolee la àddu, matière la yoo xamante ni dañoo daal di yàqu ba noppi te ku ko jëfandikoo mën na la jural jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram. Ba tax na nag jamono ji ñëpp a ngi ci yiy yàppi, rawatina ci réseaux sociaux yi, di ci ñaax xale yu jigéen ñi ne produit bii di Soft Kert bu ko kenn daal di jëfandikoo ndax gënut, mun na leen jural jafe-jafe. Bu loolu weesoo, ñu leen di xamal ne kii di Badara Gadiaga jot na rek am liberté finalement.